Ba ndigal li tàbbee ci moom rek lañ xam ne bëggu sëñ bi daat nay am. Waaye ñun ñu ko sagalee nag ñu war koo def, ñooñu lañu jëmale woote bi ci ñoom. Mooy bokk tuddkat Yàlla yi nga xam ne ñoo taxawee barab ba. Sëñ bi deen soññ rek ak di woote ci bunti këri Maam Serigne Fall yépp, ndax ndigal li soo xasee jaar ci kilifa ak yoon wi yépp ci ñun, muy sëñ bi Fall mu sëñ Modou Mbenda, day mel ni njabootu Maam Serigne Fall gépp ñoom ñëpp a ngi ci biir ak seexi kër Cheikh Fall yépp. Liggéey bi mel ni nag jaaroon fi, ñu taxawoo ko nu mel nii ci ndigalu sëriñ bi. Mboolem ñañ ci woon waxal ñu wax ci ak ñoom. Lay soo boobu tey jii nag jataay bi mel la xawute ak booba, mooy gàttaayu jot ndigal gi, ndax démb la ko sëriñ bi jot. Mu mel ni kon te altine la war doon liggéey bi, diggante bi daati jóg jëm ci rek moo li ci xaj. Moo tax barab yu bari tabbeegunu ca, waaye ku déglu woote bi nga xam ne ka joxe woon ndigal moo joxaat ndigal kam ko daa jox rek, ñi ko war a taxawee itam ñoo koy taxawee. La cay sunu ndam nag sëñ bi rek ko am, waaye nag jëmi soobu def ko nag ca loolu lañu bëgg waxtaan ak ñoom. Loolo mooy la ca sopp ko ci fañ ko daan defee, mooy bii weesu ñëpp xam nañ ne ña ngi ko jagleeloon ca Daarul Minam la ko sëñ bi santaane woon ci biir kër sëñ Bassirou gi. Yii nag nekk ci penkub jumaa ji, wax ne foofu la bëgg ñu ko fa tur Yàlla wi. Fa sëñ bi bëgg itam démb sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Latif ak sëñ Youssou Diop jëwriñ Hizbut Tarqiyyah ànd nañ ak ñun ba yóbbu ñu fa wan na ko. Nu wax ne fi nga xamante ne mooy barab bi ñu julee xiit ci penku bi, jàpp jëm ci buntu barab yi, jàpp foofu itam jëm ci kër sëñ Baara Mbàkkeem sëñ Tuubaa gi, wër ko jaar buntu njenne, diggante boobu lan wax ne foofu lañ soxla sikar si. Mu mel ni nag bi ñu ko wëree ba gis ko itam, xam ne fii li ko sëñ bi bëggee fi lañ ko fa seen defee itam, ndax moom mi ñu koy def loo fu mu ko waxoon ne foofu lañ ko defee. Ndax ku ne xam ne sikar moom bu sëñ bi waxoon ne na bàyyi faale sikar rek, kenn ku ne mën laa bàyyi fa nga toog nga defee ko fa, na mën nga faa sikaree. Waaye moom mi ko def lu nag def na fii la ko soxlaa. Kon day mel ne lay ndam la mooy fexe bi fu ko sëñ bi bëggee ñu defee ko fa ñun ñëpp te tënku ci ni mu ko def loo. Mu mel ni foofa nag barab bi nga xam ne mooy barab bu jullaay seet gi, gis nañ ne foofu leen bëgg itam kuréel sikar bi ne fa. Waaye nag kuréel bi nga xam ne mooy jàpp ci ñoom, mu mel nañ ko defee woon nga xam ne benn géew lay doon, war a yor nag lu mel ni tontu li muy awo bi, ñoom foofu la ñu dalee nag ba nu mbooloo mi gën a yokk yokk, ñu dem ba mën a wër kër sëñ Baara gi nag doon benn genn buum bokk di daje. Foofu nag fi la sëñ bigtee karam di wax ne mi nga xamal mbokki taalibe yépp ak ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp, muy bunt kër Maam Serap Fall yépp, ku ci nekk sikarkat ba nga xam ne moo fa dëkk, su déglee woote bi nañ ko defoon ca bee weesu rek, na xam ne noonu lañ ko defee, na daate mën a jokk ak sëriñ bi. Ku ci nekk soo ñëwee dañ la wax fa ngay nekk ak na nga fa mën a nekkee. Ñi nga xam ne ñoo yor bopp sikar si itam, fan wax ne fa la war a yem ne fa di ko dundal, ñu bokk xam ne bu ñëwee dañ leen ko woon, waaye lépp du génn foofu ma wax, fa lañ ko fa yéene defee. Sëñ bi nag bëggoon mboolem ñu nga xam ne ay tuddkati Yàlla lan te di ko yëkkati ca kaw ñu di ko dégg, ndax wax nañ ne ba tàyyi ne tur yi moom mën ko yëkkati ci kaw am koo yalu, te loo ci am am na ko ci bu yàgg ba tëdd. Yow mi Yàlla jagleel na nga di ko yëkkati, yow moom nag soo ñëwee yow lañ ciy waxal fi nga ko war defee. Ñu indaale yii mooy xam ne ki nu woo moo nu war a woo, war ñoo liggéeyloo. Lim nuy liggéeyloo itam alalama mu def ko suñ jëmm. Kon indi gi mën naa yomb ci ñun, waaye indi nu itam mën naa yomb ci ñun, mooy suñu dikkee nañ ko def ci baatum ndigal bi. Baatum ndigal bi mooy fexe ba déglu li sëñ bi ak ñam fa teg nga jëfe loolu yi, te xam ne ci la sa ndimbal ne ci la njariñ li nekk. Ñi tudd Yàlla ñëpp nag sëñ bàyyul kenn, mboolem ku ko man te di ko def bokk nga ci biir woote bi. Suñ dikkee nag ñoom dal gu toll ni nan noo xamee woon ak nañ ko defee woon ba sëñ bi taxaw ci ñëpp di ko dégg mu ne la ma ci bëggoon am naa ko, loolu rek la ñuy sàkkuwaat. Yàlla nañ ci dajeeg nag tawféexam te amee ko noonu nii. Su ko defee bu ñu dikkee nag ñu tënku ca loolu yi te xam ne liggéey bi moom dañ cee sagal rek, waaye sëñ bi moom ba mu ko soxlaa rek la ko sama borom def. Loolu lañ gëm ci moom te loolu la ñuy jàpp. Njawtoog Maam Serap Fall gii ñu nga xam ne nag ñooy suñu kilifa ne suñu kanam tan bokkook ñoom, ñu bàyyi xel ci seenu melo te fexe leen ci roy ca loola. Mooy ñoom foo leen mën a fekk bu na xasee gis sëriñ bi noppi na doon lenn lenn fexe doon murid yoo xam ne duñ yëngal dara, loolu di ko déglu ak di ko xool. Nun tim nan roy loolu rek mooy tax ñu am ndimbal. Sëñ baa ngi woon nag mboolem tudd ko Yàlla fu mu nekk, waaye ñu daal ab yar ak teggin ak tawféex ju toll ni mën a taataan te raxas suñu ndab ba li sëñ bi yéene ci suñu xol yi ñu mën koo am.
Ndax sëñ Muntaxa lii kat ban ko defee tur yàlla itam, sëñ Cheikh Abdou Latif la ma ko waxee démb, ko ma dégg na ko. Li mu wax ne moom lay sàkku, ba mu ko sàkku tur yàlla da ko caa amoon. Loolu nag mu di ko sàkkuwaat ci ñun, diñu ko def loo Cheikh Fall sa sant nañu ñu di ko def. Sëñ baa ngi woo ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Ku dégg woote bi itam, loo ciy leerloo nga mën a woote na nga defoon, ku ne fa nga jaaroon xam nga ko, nga jaarat fa ñu leeral la ko, foo war a nekk ñu wax la ko nga nekk fa. Foofa itam sëñ bi woote itam wax na itam mi ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ngang tur yàlla wi, ñu xam ne itam li ko tàmbalee fii ñu wax ak yéen ba bis ba fas na di fa daje ak dafa nas dafa nocci ba fexe li sëñ bëgg rek mu am ko. Su ne am naa ko rek ñun jeexal nañ ci. Kuy ñëw tamit na nga xam ci nawet lan nekk, te li nu sëñ bi digal faaw ñu def ko. Kon ko ñu na nga waaj waaj boo ma xam ne bu doon taw ci suñ kaw itam, feek ndox maa ngi wàcc, dañuy jàpp ne ndox mi daa sécurité rek, waaye yàqulu dara. Kon kuy ñëw na nga waajale waaju toll noonu ba nga xam ne duñ génn di wuti dara. Lu ndox mi bëri bëri, li sëñ bëgg faaw ñu def ko. Nañ fexe mën koo def rek, te kenn bañ a génn kuréel bi di wuti dara. Waxtu wuñ ko yëkkatee itam, fi na baax na rek, foofu la ñuy taxaw. Waaye na ñëpp jàpp ne daal nam demee woon rek noonu lay demee. Yandee tawféexam ak ngërëmam sëñ defal na itam lim ci bëgg ci ñun yàlla na ko am, liñ bëgg ci moom yàlla nañ ko am. Barke man sa ba mu dina jërë ngeen jëfati.
Jërëjëf. Kon ñoo dégg kàddu yu tedd yooyu nga xam ne jëwriñ yi yëkkati nañ ko fi ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend mi nga xam ne tey mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu woo Baye Fall yëpp ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha digle na ko, muy zikrullah, tudd baatu yàlla suñu boroom, ñu di ko defee fi nga xam ne moo dale ci jullikaay it bi jëm ba ci penku bi. Di fàttali ne bis bi altine lay doon, 25 ci weer wi nga xamante ni mooy weer wi ñu ne.